Ñëpp fii laay tàmbali yéen ci zone revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ko bëri duuma leen nëbb leen lépp laa leen tegal ci table ji déglu biig si guddi. Yëgle kaay gi ne askan sunu gaal lu ëpp ci ñoom réerunu. Yëgle kaay gi naan man revanche su France bi ni mu dikkaate sunu kaw métti dal muy wax ko ca kaw defet ba defet jeex, defet du nu bette nii nu defet bi nu jëlee ci France démb bette. Yëgle kaay gi ne moom kay ak lu mën a xew yaakaaroon nañ ni ca dëgg-dëgg nag du ñu def nii të gaynde yi ay jàmbaar lan woon de. Yëgle kaay gi naan man ci première période bi kay moom def nañ lu nu mën ak lu nu mënul. Tribune Sport yëgle kaay de Pape Bouna Thiaw yëkkati ay kàddu wax de. Ma ne ko lan lay wax? Moom mu naan ma nga naan dañoo efficaceul ci jëm boppam première période bi. Bu doon ne efficace nañu, lu mu dee dee dinañ ñibbiwaale ci vestiaire yi laataa ñuy génnaat ak ñaari bit. Waaye sunu attaquant yi ci première période bi nekk ci kaw, loo leen jox ñu sànni ca wet waa tët tët métti na. Enquête yëgle kaay loo wax? Mu ni ma dañoo fakkastalu, nañ jógaat taxaw tem dëggal suñu ay tànk dox continuer, yëf yi des na de. Waaw, enquête baawu leen de. Mu naan ma gaynde yi kat man dañ maa jaaxal, première mi-temps bi din ko maîtriser, occasion yi doon am di lajj di bàyyi. Waaw, moom la ñee am. Yëgle kaay gi naan man ñenu tiitoon de ñooñu faat. Ma ni gaañi ngeen ne ay ginaar lanu, dëgg la waa France waaw, waaye ay séq lañu yor yooyu nin doon cofee gaynde yi di daw doy na waar. Ñanu tiitoon Olise, gis nga Mbappé, ndekete yoo ndekete yoo ñii daal lu ñu waxoon ci ñoom rek des na. Ñëw nanu de jël seen ay responsabilité, def li ñu war a def ci deuxième mi-temps bi, am li nu bëgg. Ñun ñu téye suñu ay joueur wàcc leen ci banc bi. Ibrahima Mbaye lu muy xaar tang bi gars yi def ci terrain bi bu ko ci Ibrahima Mbaye amoon. Yëgle kaay gi ne kon fi mu toll nii tembe romb nanu file moom Ibrahima Mbaye mi lee. Yëgle kaay gi naan man xanaa xamoo ni gaa ñi dañ koo xamul, waaye aw xal la woo xamante ne laa la wax moo raw tàng wu ne ci doomu taal. Te dëgg-dëgg askan wi nangoo tunu déedéet. Ibrahima Mbaye di toog ba mook Iliman Ndiaye lii mënta ne. Mbir mi kat ñun dañoo mujj xamatul lu mu doon, kenn xamatul lu muy nuru. Mbappé ak Olise jàpp sunu défense bi ci jëm boppam laa la wax, di leen wuccàngal, di leen def lu leen neex. Awaay ñi ñoo saay saay. Pape Thiaw war na teel a def ay changement. Yëgle kaay gi de tardé, waaw daa tardé kay. Ñàkk efficace gi nga xamante ni moom la suñu attaquant yi ñàkk efficace, lu nu dal moo nu ko yóbbee. L'Observateur yëgle kaay de ma ni ko la wax? Mu ne ma regret. Ma ni regret laa la wax yow, réccu gu matat sëkk la nu am ci kaw France gi le. Xëy na ñun mag ñi sax tane nañ, waaye gone yi nga xamante ni laa la wax fekke wuñu 2002 te ciblé wuñu 2026, ñooñ laa yërëm. Kat wax gi leen di wax naan Sénégal ci jëm boppam gañoon na woon na France ci 2002 ba, damay bañ ñu jàppe ko waxi grand yi nag ne gañoon nañ leen de. Man ne fu nu jaaroon ba ngañ leen. Yëgle kaay gi naan man yëf ya jaaxal na ma, fulla gam ñee yoroon ak efficacité ba. Yëgle kaay gi naan man ñii ay pro lañ waaye néewul ci ñoom. L'Observateur joxal ma kàddu gi Pape Thiaw, mu naan ma collectivement baaxoon na. Kalidou Koulibaly yëkkati ay kàddu te naan mooy capitaine bi, dinañ gën a defaruwaat. Yëgle kaay gi naan man Ibrahima Mbaye rejoindre la ka nga xam ne moo di Pelé. Ay ca dëgg-dëgg Ibrahima Mbaye mii jàmbaar dëgg la. Léegi nag luy pexe lu des? Yëgle kaay gi naan man gis nga 23 juin, xam nga ñu nag Norvège ñoo fa seenee daje. Gis nga Sénégal nag bu wonul boppam Norvège, bu gañewul Norvège ci jëmi boppam jërul sax muy xalaatati génn puula mbay xalaat ay kubak yu kenn xamul. Li ma la mën a xamal mooy Edouard Mendy jàmbaar la, lépp lu mu mënoon def na ko ngir kar ñi nga xamante ne ñoom ñoo di bule yi. Waaw, ku ne ginaar yi cofe nan fa mu taxaw dëggal boppam, waaye sunu occasion yi nu am ci jëm boppam la ñu dugalul. Ñoom nag ñu am seen occasion dugal ko. Kalidou Koulibaly wax na, waaw, ma nga naan nag ci deuxième mi-temps bi ci jëm boppam xam nga lan mooy différence bi? Mooy ñoom seen ay occasion des koo dugal. Ñu nag Norvège daal le 23 juin à partir de minuit, gis nga buñ leen wulliwul, écrasé wuñ leen, wanuñu leen sunu bopp, mbir dina xew de, mbir dina xew de. La sigle kay noo gisee défaite bi? Mu ni ma défaite bu saf sàpp wexaat yow neexul ci ab xol wóop pop pop. Gis nga jamono ji nga xamante ni moom la suñu milieu terrain bi bàyyi ñoom seen attaquant yi efficace, mu ñoom Mbappé ak ñoom Olise ak ñoom seen ci la ñu woon seen bopp. Réew mi quotidien borom équilibre notre credo sport plus naan France ci jëm boppam laa la wax fay na Sénégal. Lan doon wax ak danoo màgg ak danoo am niveau, ay pro la ñoog ñoom ay footballeur ndoo. Démb ci deuxième mi-temps bi laa la wax mbir mi daa mel ni yëf yi daa réer, dara gisuñu ko. Pape Thiaw luy problème bi? Sud Quotidien yëgle kaay ne Pape Thiaw nee na ñun danoo efficace. Tribune yëgle kaay ne ma boo bëggee dégg dëgg, coach ci jëm boppam moo gagné match bi. Pape Gueye loo wax? Mu ni war nañoo yokk cere dollu ñeex, defarwaat bu baax a baax. Place de la Nation defoon nañ fan zone, ay déception la mujj nekk laa la wax. Ku ne sëgg sëngeem, kenn xàmmeetul kenn. Démb kay bari nañu réeru ci joo jamono. Balla puy de bii ma ngay def yëfi saay saay. Yëgle kaay gi naan man moom fay la sant. Ubbil yéene kaay bi, xam nga lu mu defa àgg ci kaw gone goo xamante ne 15 at kepp rek dong la am yow. Moom daal jël nañ ko daal di kaa considéré comme ku dëkk ci famille bi, muy aw xaritu boroom kër gi di ñëw ci kër gi. Ndekete yoo xel ma lépp lépp laa la wax la ca nekk mooy fexe yegg ci kaw gone gi nga am ni 15 at kepp dong la am yow. Dana ko bett de muy defaraat braquette ba. Waa ji 39 ans la moom daal daa bàyyi ba kër gi Kenn nekku fi rek mu yoxosu dem ci gone ga nii dee koy jéem a def fi ball puy de jilee. Yëgle kaay gi ndee ñu bett ko de muy patam patam ekk fët fëti nii leen ko ngoyee. Libération looy wax mu ne ma duwaan waa jàpp nañ de. Yëgle kaay gi naan man lu tolloog 970,6 kilogrammes de cocaïne. Ubbil yéene kaay bi ci ay cargaison waaw de madd, maanaam eh waay ndaw sax ñu doon indi madd ci jëm boppam laa la wax ca loon ko nëbb de. Ba nu xaymaa xaalis ba toll na ci 5,236 milliards. Yëgle kaay gi ne 970,6 kilogrammes de cocaïne lanu fa denc. Jàppati nan ko kan Azoura Fall. Yëgle kaay gi ne ndax kàddu yu tegg newul yi nga xamante ni moom la jël jagleel ka nga xamante ni moo di njiitum réew mi, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Azoura keneen ak keneen na ci yem ci réew mi. Askan sunu gaal gi am na fi lool an ko fi tere du kàddu yu la neex yëkkati jagleel njiitum réew mi, loolu mënta ne. Jo jamono meeru Kaolack ba Serigne Mboup ma nga naan nañu soutenir gaynde yi, nañu ñëpp jóg ñu jàppale leen, dañ koo soxla fi mu toll nii tembe. Te Cour des comptes, yëgle kaay gi ne ki ñuy wuyo ci turu Abdoul Masib Gueye moom la ñu nommé premier président ak ana ko comme nommé président de la République Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lamb ñàkk nañ ku dis ci ñoom. Yëgle kaay gi naan man jàggi ruur gi ñàkk nañ de. Yëgle kaay gi ne ku ñu wax Amadou Kati Diop, yëgle kaay gi naan man wuy ji na boromam, yàlla na ko Yàlla yërëm, amiin. CFEE, yëgle kaay gi naan man lu ëpp 306 000 élèves. Yëgle kaay gi naan man doon 57% ñëpp ay jigéen lañu, moom la ñuy xaar niki tey ci àllarba bi. Yëgle kaay gi ne ci classe ngir ñu jongante. Gone yi, góorgóorlu leen ngeen li ngeen xam lépp ngeen jaarale ko ci big yi mu jàll ci copie te ngeen fàtte defet bi lee. Yëgle kaay gi naan man moom kay li ëpp ci ñoom ay jigéen lañu. Addi Ousmane Sonko wax, yëgle kaay gi naan man yëngal na yëngal ba yëngal lu jégg suñu ay frontières. Yëgle kaay gi naan man moom kay tubaab yaa ngi koy naqarlu, muy lan Afrique ci jëm boppam moo gañe Afrique. Ah, sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caakin coof ngoog. Bëggee nañ ñëpp, jaajëfal ñëpp. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, ñu ngi lay jaajëfal ak mboolem seen mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, waa Gosaas, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waaye ne rek fekk nañ la fa ni la jàpp loxo daal laa nuyu. Waaw kay, mbokk yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, bawunu kenn kenn, ñëpp lañ bëggee. Waaw kay, pa yëkkati na ay kàddu ma wax ci équipe bi, fay yi ak li nga xamante ni moom mooy moo ñu dese daal. Waaw, fi mu toll nii naka la ñu war a def? Waaw, surtout loolu, naka la ñu war a def ci ñaari match yu ñu dese? Nañ ko teewlu, moom yàgg naa wax ci football. Ñu tàggoo leen ko ba suba ak jàmm. Waaye naan leen café, xoolal, naan leen café, simbaleexu leen ci café gi. Am naa 78 la 453 48 86. Waaw, naan leen café, Yàlla baax na, day baax de. Football daal ndekete moom mi nga noonu rek. Football daal ndekete du yëfi kii rek. Moom kenn mënu, kenn xamul lii lu mu doon rek. Ah, football du diine de gars yi, kenn mu ko ci tënk, bu ko kenn tënk ci ay diine ak ay Yàlla nii ak nangam. Football football la kese, lépp leneen af beneen affaire la. Moom mi ngi noonu daal, yëfi daal moom daal. Ah, kon gars yi, ba suba ak jàmm, teglu leen pa.
Vraiment, mu doon match boo xam ne nii on pouvait bel et bien gagner ce match, mais malheureusement on a raté beaucoup, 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 beaucoup d'occasions. Les occasions yi ñu raté, je ne vais pas dire beaucoup d'occasions sax, mais on avait bah des occasions francs yoo xam ne bu ñu ko taaloon dugal ko. Non, dominé nañ France, jiital nañ ko, mu topp suñu ginnaaw, topp suñu ginnaaw ba ñu doggaliwaat ko. Mais malheureusement exploité wuñu match bi. Maanaam lu ñu différencier ak France lenn la, mooy que on avait des occasions, on les a ratées. Yamaatuñ foofu, am suñu temps fort, exploité wuñu ko. Yamaatuñ foofu, may France la mu bëgg, mooy que di perte bal yi dans les deuxième tiers. Foofu transition rapide France day efficace. Maanaam France li mu mënee loolu nga ko jox, mooy que perte bal bi ci ligne médiane bi, perte bal bi ci sa côté camp, perte bal bi ci milieu de terrain bi. Foofu Olise bu téye bal, wax ji jeex na. Bu téye bal tombeek yow fa ngay perte bal bi, say joueurs dañoo nekkoon ci position attaquée, derrière dafay libre. Kon Mbappé dafay exploiter espace boobu mu am, Olise defal ko passe profondeur, mu exploiter occasion bi. C'était facile, hein, c'était prévisible. Pourtant on les a, nous on l'a, ça on l'a, comment dirais-je, précisé maintes fois ci suñuy vidéo: éviter les pertes de balles. France seen jeu lépp transition rapide la, mais aussi moindre occasion franc bu ñu am nañ ko exploiter, taal caaxi. Lu ko mooy France moom bu ko amee da koy dugal. Ay tueur lañ am.
Contrairement à nous, loolu moo ñu différencier, mooy que ñun dañoo am suñuy occasion franc, dugaluñu ko, am suñu temps fort, exploité wuñu ko, et perte beaucoup de ballon yoo xam ne dañ ko may France à ce que moom mu exploité ko. Yamaatuñu foofu, France am temps fort am, exploité ko, am ay occasion franc, dugal ko, gérer match am. Tactique la ñu gagné, tactique la ñu gagné. Ñu mënoon permettre ñu gérer match yi mooy que tactiquement ñu discipliné suñuy placement ak suñuy déplacement ak marquage ak pressing yi, mais techniquement aussi ñu discipliné, bañ a perdre yenn bali. Occasion franc bu ñu am, ñu efficace, dugal ko. C'était ça, loolu moo nekkoon match bi. Et pourtant, wallahi lazim, on a fait un bon début de match. Début match bu baax lañ def nag. France noonu nga mënoon football ak moom, naxtaan ak moom, bàyyi ko ak bal bi, mu perte bal bi, nga am sa transition rapide, yow it exploiter say contre. Nag amoon ngay flèche Ismaïla Sarr, Sadio Mané, mais malheureusement, bah, on a raté beaucoup d'occasions, beaucoup même. Léegi nag, Ibrahima Mbaye, foofu du question bu ñu war a poser, mais exigence la. Ibrahima Mbaye, c'est un jeune joueur boo xam ne il doit jouer. Ibrahima Mbaye, il doit jouer. Xaw ma dafay titulaire, mais il mérite beaucoup de temps de jeu, il mérite beaucoup de minutes. Ibrahima Mbaye warul toog ba match bi des ay 10 minutes ak ay 5 minutes ñu koy doog a dugal. La preuve, CAN bi montré nañu que ni vraiment c'est un joueur boo xam ne il mérite sa place ci équipe nationale Sénégal. Waratuñ xool que ni maanaam Paris Saint-Germain am fa temps de jeu, de temps en temps lañ koy teg, wala xale la, duñ ko. Non, non, football dépassé na foofu. Da ngay xool kii potentiel bi mu am, nga xam ne ni kii mën na la cee génnee, mu nga teg ko mu football. Gis ngeen ci benn occasion la taal caaxi, occasion franc bu mu am la dugal. Mën na am quelques déchets techniques de ci ay paasam ak yooyu, mais il suffit que mu jaaxaarloo ka. Mais la preuve, il nous a montré ça. Te football laajatul xale, laajatul mag, laajatul non expérience. Mën nga am 18 ans am ko. La preuve, gonek marocain bi barki Dembo Ndiaye, gone gi 18 ans la am, titulaire Maroc, numéro 6, poste bi gën a sensible ci poste football. Ñu teg ko, jox ko ay responsabilité, mu jël ay responsabilité am football. Te Ibrahima Mbaye, saa ñu ko tegee, day jël ay responsabilité am, da lay provoquer, fixé la, ne la force dama lay teggi, teggi la, te day dugal. Bu dugalu, def passe wala mu créer penalty. Kon nag c'est un joueur boo xam ni vraiment il mérite beaucoup de temps de jeu. Buñ gënee sori, booy boobu sax sori na Lamine Yamal. La preuve, ñëpp xam nañ ko, booy doogu jot sax xam nañ ko. À l'âge de 16 ans la fu titulaire Espagne nag, xam nañ potentiel yi nekk ci moom. Xavi ba mu ko indi Barça di ko titulaire loo boobu, kenn du koo xam. Nag da ngay gis joueur, xam potentiel yi nekk ci moom ak lan la la mën a jàppale, nga bañ a ne ah, hiérarchie dama koy bañ a teggi. Non, te Pape, man su ma doon yow, da ngay jël say responsabilité, bañ di déglu nii naa nag. Non, yow concentré wul, nga xam li nga war a teg, xam ne ni kii potentiel bii nii war nañoo mën a jàppale, nga teg ko, nga football. Man loolu laa gëm. Équipe nationale Sénégal foofu la toll, te loolu lañ mën a def ba génn ci. Kon nag, s'il vous plaît, s'il vous plaît, nañuy teg les joueurs yi nga xam ne mérité nañ football ba jàppale équipe nationale Sénégal. Mën ngañ teg joueur du ci nekk, ñu teel ko génnee, xam ne ne tey ji nekku ci. Beneen match mën nañoo dugg deuxième mi-temps toj, wala beneen match mën nañoo bañ cee nekk, beneen match mu ñëw nekk ci. Kon nag ku nekk ak say jours, mais boo xam demee xam ne ni joueur temps am nekku ci jour am, noo teel a génne, nga dugal beneen joueur boo xam ne dina ci mën a génnee équipe nationale Sénégal. Nag on a besoin d'une équipe forte, d'une équipe solide, d'une équipe boo xam ne dina mën a rivaliser ak nation yu mag yi. Maroc mi nga xam ne xaw nañ ko rey la finale, ba mu ñëwee jàkkaarloog Brésil, il a géré. Kon nag on se gère. Compétition bi des na yeneen deux matchs, jeexagul. Dañuy ñaan Yàlla li des ci ñaari match yi, Yàlla nañ gagné ñaari match yëpp, qualifié. Qatar bi, c'était comme ça. Suñu premier match dañ ko ñàkk contre Hollande 2 buts à 0, mais deuxième match bi gagné nañ ko, troisième match ñu gagné ko, qualifié. Te fii am na meilleur troisième. Boo amee victoire ak nul sax, am nga mille chance pour qualifier. Boo amee deux victoires moom, qualifié nga. Kon nag c'est à nos lions ñu xam ne ne dara jeexagul. France dóor la doonul ko ni cuune nga, da ngay defarwaat, gis say erreur, nga rectifier erreur yi, teguwaat ci raay bi ngir mën a avancer jëm ca kanam ak kanam. Loolu daal laay conseillé samay joueur équipe nationale Sénégal: gën leen a mouiller le maillot, gën leen a dolli cere, dolli ñeex, rayante, te xam ne ne football sacrifice aussi mu ngi ci. Sacrifiez-vous, s'il vous plaît. La nation est très forte. Jox ngeen ñu Coupe d'Afrique des Nations deux fois, mbégloo ñu, mais continuer leen. Nag dañoo am suñuy noon yoo xam ne ñu ngi ñuy seetaan. Équipe match bi ñu doon football, majeure partie des pays africains supporté wu ñu woon. Am na si ñoo xam ne yéen xam ngeen xel que ni ñii suñuy noon lañ, te dinañu kaañ ci réseaux sociaux yi. Ñun ñooy jaayante ak ñoom nag, ñoo dugg ci benn combat boo xam ne li ñuy war mooy que ñuy avance di am ay résultats yu positifs. Lu ko mooy dañuy gën di ñàkkal fayda ci réseau yi rek.
Waaw, la France, on pouvait rivaliser avec lui, wallahi azim, on avait les armes. Waaw, malgré la défense aujourd'hui, il y avait beaucoup si deuxième mi-temps bi de laisser aller. Nag boo xoolee défense amul woon coordination diggante Niakhaté ak Koulibaly. Nag ils ont laissé beaucoup d'espace. Boo xoolee la passe bi nga xam ne Olise paasal na ko Kylian Mbappé, moo xam bu Barcola beeg yëpp, la passe, maanaam passe boobu, c'est facile pour lui. Nag intervalle dafa yàmbalangoon, leer nañ mu tagal taaja ko kooku di Barcola, mooy mu ñëw ci talent de buteur piste. Kylian Mbappé aussi, c'est vrai que ni passe bi nga xam ne Olise passe na ko foofu, il faut nga am talent de passeur dëgg pour mën koo mën a def. Nag fam jaarale bal bi ci deux intervalles différents moom la ko jaarale, c'est vrai, mais coordination moo desoon ci défense bi, te lu ñu war a gën a mën a liggéeyaat la. Koulibaly retour am, c'était pas 100% convaincre guñu à 100%, mais peut-être avec le temps, deuxième match yi mën na ñëwaat, on l'espère. Mais en tout cas, il y a beaucoup de choses à rectifier.